Ah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bu yabu léemu tudd Yàlla.
Ah, jar na ko, jar na ko.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Moo tax man sax damaa nekk si dëj, waaye maa ngi ci boole waa téye waale kurus gi. Si dëj laa nekk Bii.
Lii lan la?
Sallallahu ala
Bi ndox bu am solo, ndox boo xam am na lu moo Dafa la tey.
Sallallahu ala Muhammad. Bismillahi rahmaani rahim.
Te moom café bi ne xam nga ko.
Réew mi moom ku yabu rek di léemu. Xam nga gis naa sax ndeysaan sëñ Maodo si mu ngi joxe ñaan.
Ah, te xam nga sëñ
Gis naa sëñ Muntaxa mu ngi wax kaamil nañu wàccee kaamil, donte ñoom jóguñu si. Mais sëñ Maodo si ñaan yi mu joxe nii pour rek génnee lu ñaan, génnee sarax, ku xam sëñ Maodo si xam ko ni bu gisee dara luy ñëw, parce que ñàkk yërmande gi ci réew mi
ak soxor gi fi ne.
Ak soxor gi ci nekk, ñu ériger ko en règle, parce que ñoom bégguñu, ñoom ànduñoo ak barke.
Waaw, bégguñu de.
Ñoom amuñu sirru. Mais nañu sant, nañ ko muñ. Mais duñ tere nit ñi bég. Bég gi ñuy bég fii moo leen déranger. Man loolu moo ma jaaxal quoi. Mais bu demee ba sëriñ si di alerter commencé te ñaan la ñu am. Duggaat ci xalwa yi. Mooy tiital nañu Sénégal. Te Sénégal nag dara. Ndax ku ji musul am ci àdduna. Ci monde bi. Ku nekk ci pouvoir mel ne yaa nekk ci opposition.
Musul am.
Musul am.
Musul am.
Pour la première fois de l'histoire. Ñu jox la nguur, sa palais mel ni prison. Sa primature mel ni prison.
Waaw.
Ñëpp.
Xol bi dagg.
Yow nga nekk palais, yow nga nekk ci palais war ko transformer paradis, nga nekk ci enfer.
Waaw.
Ba pare daat nag ne l'enfer c'est les autres.
Dëgg dëgg.
Mooy kenn du bëgg. Yow nga nekk président, premier ministre, nangam nangam. Badara Gadiaga ëpp la bayre ci réew mi.
Loolu am na.
Su Badara demee stade, àdduna di ko seetaan. Abdou Nguer, Sénégal yëpp di ko woo.
Waaw.
Ñëpp bëgg ko xam. Démb du ma dugg Tivaouane, ñaata nit ñi sax laajte woon ana Abdou Nguer rek.
Bilaay.
Ñu ngi ñaanal Abdou Nguer, ñu ngi ñaanal Abdou Nguer, ñu ngi ñaanal Abdou Nguer, Aïssatou Diop Fall.
Ñu ñaan seen numéro mu koy joxe ci journée.
Parce que yow te ñun jiite wuñu réew, yoruñu appareil, yoruñu dara.
Dëgg dëgg.
Badara Gadiaga absenté démb gé vendredi, mu mel ni démb Sénégal da doon tuxu. Ndax nit ñi vendredi bi xaar gi ñu ko doon xaar. Te pourtant premier ministre ngi fi, président ngi fi, seen ministre communication ngi fi.
Yooyu nag mooy dagg xol bi nag, gis nga ñu mel noonu.
C'est-à-dire il faut que ñoom
Ko feeñ de.
Non, bëgg ko feeñ usu.
Il faut que ñoom ñu Non.
Ay dem Jomaay ne bu xëy suba tas coalition Jomaay ndax tur wa.
Non, mais nañu ñoom xam nga lu borom nañu kalaame, nañu waxanteeg seen suñu borom.
Bokk kenn caméra yi.
Ñoom ñoo laaj suñu borom, ñoo agressé nguur. Ñoom ñoo agressé nguur ba jot ko. Agressé nga ba jot ko, ki nga ko doon agressanteel moom jëlal la.
Mais dañu ragal kenn agressé ko ba foqati ko seen loxo ñoom.
Mais ki nga yow agression bi ki nga ko doon defanteel moom dafa ñëw, dafa def self def jox la ko.
Bilaay.
Yemu ci jox la ko ba pare, jox la ko, defal la ci taraanga, boole la seeg lépp. Mais jël nga li nga def kay.
Dara doy la.
Après continuer. Mais problème bi ma waxoon fii keroog, bërki dem ci affaire Simon bi, moom laay waxaat. Xam nga toftal nañ ci Abdou Nguer. Sen TV lañ bëgg a liquider.
Dëgg la loolu.
Ak Bougane Gueye Dany seen cible.
Yàgg nga ko wax.
Non, yàgg naa ko wax. Parce que nee naa leen il voyait pas Sen TV venir. Espace bi ñu naan grâce. Sen TV moo taxaw taxawaayu peuple bi fa Sidi Lamine nekkoon. Aïssatou feelu ko ci wet gi Public SN. Biñ ma yóbbee lañ tëj seen Public SN.
Wallaay, immédiatement.
Après bi ñu jógee foofu, fu ñu mujjee? Avant lañ njëkk a démarré ak Bougane. Démarré ak Pape Moussa Camara ci tribune bi. Même fait yi la waatoon.
Waaw, kii Afrique
Dem jëli ji Bougane.
Ah, yi moo leen naqari.
Libéré ko, ñëwaat.
Voilà. Yii la.
Mais xam nga tey boo xoolee données yi.
Suba naa ko
Yóbbaale ko, xol bi nga dagg.
Ñu jox ko.
Mais Aïssatou, boo xoolee données yi, lii topp seen Public SN ak lii topp seen TV day yéeg 100 000 di yéeg. Par pour 3 mois yi nit ñi dañuy daw affluence te kenn propagandul. Sen TV deful propagande.
Mais démb Abdou Gueye Abdou Gueye DG bi, DG SN wax na ma démb, xam bëgg dem na ma statistiques yi wane na ne ci 2 semaines yi am nañu yokk nañu 5000 abonnés.
Sen TV deful partagé. Mais te doo propagande.
Man propagande ma.
Do amuloo, doo def influenceur yu la defal ay porte kii, amuñu partage.
Bañ na ko ba sax suñu ëpp ñun suñu parti opposition yi amuñu moyen yooyu, doole yooyu sax.
Amuñu ko.
Comme ñoom niñ nekkee woon, ñoom dem ne nañ as soutenir Pape Alé, nañ dem soutenir kii pour mu am lii, nañ dem def lii, amuñu ko sax ñoom.
Bëri ay sponsor ak yooyu, waaw. Ak ay cagnotte. Ñun amuñu
Opposants yi tal seen bopp lañ tal.
Waaw, taluñu kenn.
Taluñu seen bopp, mais naturellement gis nga les renseignements, naturellement li mu leen di wax nii ni ne leen Sen TV ak Aïssatou Diop Fall actuellement ñoo téye opinion bi, Badara Gadiaga, Abdou Nguer de l'autre côté.
Ah, taluñu kenn.
Ñoom ñooñu ñu sob ñooñu nag, ñoom dañoo ñëw léegi ibbi kii ibbi débat yi léegi yóbbu ko li nga doon wax gat sa gat sa diide bi ñu doon xaar. Parce que Abdou Nguer, mu neex leen mu naqari leen, mu ngi wax ci économie loo xam ne ñoom seeni malhonnête intellectuel waxuñu ko. Ñi ñu yabal ci seeni plateau, ñoom seeni manipulateur mënuñu ko wax. Benn moment mooy ñoom seen régime ñëpp, ministre, gouvernement, député yëpp, benn Badara Gadiaga mënuñu ko mënuñ mun tëleen.
Bilaay.
Régime bi yëpp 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 yëpp, toutes les sphères, assemblée de, benn Badara tëleen. Public SN moom, ma Public SN bu amoon ay moyens wala Public SN bu amoon ay doole, fan lañ jëm?
Bilaay.
Ñoom waroon nañoo ñëw xool. C'est-à-dire man moo tax ma ne la ñoom war nañ toogaat concentré wu ci seen bopp de.
Wallaay.
Parce que bu dee Public SN bii moo leen teree nelaw, Sen TV moo leen tere, Sen TV presque asphyxié nañ ko économiquement.
Wallaay, Bougane wax na ma ko.
Léegi nag lan la ñu dese? Mooy télé bi bu mu waxati effacé.
Effacé ko, waaw, bu mu waxati, effacé, totalement.
Léegi nag dem jëli Bougane Gueye Dany lañ bëgg a récupérer, parce que xam nga lu tax ni ñu nekk nii kas yóbbu nañ ay infiltré, ça n'a pas marché.
Voilà.
Parce que seen stratégie yëpp moo doon période Cour des comptes, infiltré yi yëngal télé bi.
Foofu nag.
Boobu échec.
Teel a ajji affaire bi.
Boobu échec. Seen stratégie infiltré yi lan la woon? Mooy victimiser wu biir Sen TV, créer fa créer fa ñu victimisation, wane ni naan provoqué waale.
Jaayaale Sen TV,
Gars yi fente leen.
Fente Bougane demuñu rek.
Ñu jógee fa, perte boobu bañ na ko boo fa jógee, li may wax moo se ku fa jógee fay. Loolu la sëñ Mbacke soxna loo defal Bougane Gueye Dany. Loolu la sëñ Abdou Fatah Mbacke mi ñu tuddee immeuble bi defal Bougane. Foofu Mansour Mbaye moo ko inauguré, studio bi Mansour Mbaye la tudd.
Wallaay.
Donc des médias ni mu toll, boo fa duggee Yàlla da lay wan ñëpp, ngay wax saf ñëpp. Boo fa nee maaleykum salaam, génn fa fay. Ana Mansour Diop, ci ay live ngay mujjee.
Jox yi bon.
Ana Ahmed Aïdara, foo mujjee en tant que maire? Ñu fal la, takkal la drapeau, ngay fajaru di wayaan ci plateau yi ak di waxalaate ak xaralaate ak teysante ci plateau yi ci sa benn pukus ak sa ñaari jànk. Te Sen TV ba nga fa nekkee, ñi ñaa ngi lay rang convoi ak nangam nangam. Ana ki ñu gën a jox seen big gouvernemental, maam góor ba mu fa demee la gën a ñàkk xorom. Mooy état bi dafa mel ni amul communication.
Ñoom sax chaque jour ñu wax.
Parce que dama gis benn booy ba xaw ma benn booy buy def Omar, xaw ma buy def xaw ma influenceur. Ñun lañ ñoo tëj, ñun lañ tëjandoo woon, ñoo bokk oto bi ñuy dem. Omar Africa xaw ma. Mu xamul sax turu ki yor big gouvernemental, mu naan Maam Mor Ngom. Mais kooku moo def constat boobu daan ne kan moo yor communication présidence, il est nul. Ndax ki yor communication am ne mu ngi ci analogique, nekkatu fi. Parce que xam nga ñooñu ñëpp ay produits Sen TV lañu. Mais seen génn Sen TV, Sen TV moo leen fay.
Kii lañu soxla.
Bougane mi lañ soxla.
Soxla.
Parce que Bougane mii lañ soxla.
Te ku fa génn fay nag.
Sëñ Mbacke fay ñaan sëñ Mbacke. Sëñ Mbacke.
Ah, Ah oui.
Sëñ Mbacke soxna loo, sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
Ah oui.
Ba tey Sénégal a ngi koy tudd.
Ah oui.
Sëñ Mbacke soxna loo ba tey Sénégal a ngi koy tudd. Sëñ Abdou Fatah ba tey, te Bougane li mu am ñëpp ñoom la ko tuddee.
Wallaay ndeysaan.
Li mu am ñëpp ñoom la ko tuddee. Ba pare jël teleem nag jox ko, def ko télé, def ko télé taalibe. Sëñ Abdou Aziz Al Amin am na fa turandoo. Mais ñaata emploi? Dama gis keroog neuf personnes, Mansour Diop ñu bind. Gars neuf photos.
Man kay gis naa am na ko Tableau waa kay.
Ma ne Bougane ay jàmbaar.
Moo leen créé de.
Nekkee bugg déggoo li ma même pas créé sax, moo leen dundal.
Wallaay.
Parce que xam nga sax revenu ku ko créé rek, ku ko créé rek participer nga ci biir kër ci dund.
Yor leen ay
Moo ko wax.
C'est-à-dire neuf personnes.
D'entreprise.
Ñoom ñoo ko Nee nañ ñëpp Bougane def dinañ mel.
Li Bougane créé, dama ne la bi dégg xam Ni Bougane créé, li Bougane créé ci ay revenu, li Bougane dundal.